Bu fekkee te binduloo dara, amuloo plan, da ngay wax rek lu ñëw ci sa xel. Loolu moo tax bu fekkee nag laaj yi ñëw na, incha Allah, xëy na ci la waxtaan bi gën a neexee. Ku ci nekk bu amee laaj rek laaj ko, incha Allah, luñ ci xam rek wax ko, luñ ci xamul xamul ko.
Comme ni ñu leen ko waxee woon, sëriñ bi coono yi dafa xaw a bari lool ndax léegi la ñëw. Ndax léegi la ñëw. Ñëw léegi moom waaye turu sëriñ Xaadim yi moom itam am na loo xam ne war na ko ci sànni ci guddi gi. Bu ko defee képp koo xam ne am nga benn laaj boo ittewoo muy ci diine ji lu mën di doon, mën nga ko préparé indi ko ci taabal bi. Bu ko defee dinañ ko jottali leeral ko. Ñu bàyyi sëriñ Xaadim ko defee moom mu joxe wàllam ci guddi gi. Bismillah.
Asalaamullahi wa rahmatu minhu wa barakatuhu alayna wa alaykum jamian. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaara te di leen sant ci jotaay bi, di jiital ci ziyaara bi waa kër Cheikh Ahmed Bamba yi nga xam ne ñu ngi fi, di ahlu Mbàkke ak waa kër Maam Cheikh Ibra Fall yi fi nekk, ak sunu gan bu tedd gi di Sëriñ Sam Mbaye, di koo xam ne way juróom ci nit Yàlla yi Yàlla baaxoon yi mu gën a baaxee ci la bokk. Man koo xam naa ndax def naa ci bàyyam conférence yi ñuy def semaine culturelle Maam Cheikh Mbaye. Bu loolu jaaree nag mu ñëw ci ki nga xam ne moom nit ku ñuul yàgg sonnam ci diine te musu ci am dara, moo tax Yàlla sarax leen ko, mu Cheikh Ahmed Bamba. Damay wax ne mbirum Sëñ Tuubaa nit daf ko war na dégg, dem na dama cee bëgg a bokk, ñu ne ko sart yi mooy nangam ak nangam, mu nangu sart yooyee bind ko, ñu door ko caa boole, waaye du bokk ci rek. Te loolu tawfiix la bu nga xam ne Yàlla moo ko defal taalibe bi Sëñ Tuubaa. Li ma ci wax nag du gudd ndax guddi na te question yi dana am solo. Tey sëñ Sam wax na li ci ëpp. Danaa wax ci sëriñ bi tuuti, wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall tuuti rek, delloo kàddu gi. Ñun sunu sëriñ dafa àggoon ci Yàlla fu nga xam ne dafa meloon ni moom Yàlla moo ko doon déglu ci ay bëgg-bëggam, dem sax ba mel ni Yàlla dafay njëkkante ak moom, wala sax muy bu fekkoonte ne Yàlla kuy umpule mbiru kenn la, ñu man ne dafay dàqu la sëriñ bëgg di ko def, wala mu wut dara jàpp ne loola mooy li sëriñ bëgg. Loolu maanaam jubóo gi sëriñ bi jubóo woon ak Yàlla dafa sori woon sori bu nga xam ne noonu rek lañ ko war a mën a misaale ci xel. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne am na benn bis mu toog ba mu yàgg moom sëriñ bi feebar dab ko. Du ko feebar bi dawee Moom sëñ bi wax nañu ne lu ko masaan jot bu ñu mag bu déggee nodd rek, métit boobu dafay deñ ba mu julli ba noppi. Waaye bis boobu métit bi daf ko téye bee dox digganteem ak liggéeyam. Sëñ ma Lamin Jóob nee na bi loolu amee, nee na sëñ Tuubaa daf ne: "E Yàlla day, bëggoon naa laa liggéeyal yaa sa yonent bu tedd, waaye nag métit dal na moo nga xam ne dox na sama diggante ak loola. Waaye métit bi te nga koo jël teg ko keneen ku nga xam ne gëmu la, gëmul sama yonent." Wax ko ci xelam, fekk boobu ay tubaab ñu ci wetam di ree. Waaye bu ko sëñ bi defee ci xelam rek, bi wax ja àggee, tubaab bi sësoon gën a jege gi jege ak moom te doon ree, moom la feebar ba daal dal. Sëriñ bi daal di tàggoo métit woowee. Waaw, kooku kon mbir la nga xam ne mu doy ki man la, ndax bi ko sëñ bi defee ci xelam ci feebar boobu tuxu jóge ci moom dem ci keneen ku nga xam ne gëmut Yàlla rek, ku doon ree ci wetam te di ab tubaab, kooka la feebar bi daal dem ci moom, sëñ bi tàggoo métit woowee. Waaw. Dem na ci benn bis muy bind lettre sëñ Issa Diène, loolu sëñ Madame Diop moo ko wax. Nee na bi mu bindee Issa ba agsi ci jenn ji, jenn ak jinn niroo. Bi xel ne Yàlla ci jinn rek, jinn yëpp daal di tëb wuti sëñ Issa, sonal ko lool. Sëñ bi itam ci pàggutéefam ak xamam digganteem ak suñu borom tax mu bind Isaa ji rek bàyyi sant wax, bindul jenn ja. Waaye teewut xel mi dem gi mu dem ci jinn, diggante jege gi jenn ak jinne den den rek tax na jinne yi sonal sëñ Isaa. Ba sëñ Isaa yónnee ndaw ci sëriñ bi di ko wax tawat ne ko daal jinne yi daal fan yi lëjal nañu ko. Sëriñ bi wax ne su fekkonte ne bind na sant jenn day, kon jinne yi doon nañ ko lor ca bis boobu. Xam ne loolu xel mi képp moo dem ci diggante jenn ak jinne rek, jinne yi ñoom defe ne sëriñ bi jox na leen ndigal ci ñoom ñu sonal Cheikh Issa, Yàlla da wuti ko. Waaw. Dem na ci bee sëñ Madame Diop nee na am na bis muy bind a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bi muy bind bind ba agsi ci wa a'uuzu bika, maanaam bi muy muslu seytaane ba ne agsi ci bu seytaane teew fi sama kanam, bi mu agsee ci bu seytaane teew fi sama kanam, xalimaam dafa bañ, mu ngóob sa bind, ndax boobu ak tubaab bi taxaw ci wetam, xalimaam dafa bañ, nga xam ne dafa dem ba xalimaam du bind lu dëppoo ak luy am. Waaw, bi mu bindee rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, an yahdurun ju maanaam bu seytaane teew fi sama kanam, xalima bi mu ko bind. Ba tubaab bi taxawoon ci kanam jóg, xalima bi door mu ngi bind. Waaw, nga xam ne xelam ak xalimaam ak làmmiñam yépp ànd nañ ci dëppoo ci lépp loo xam ne ne du lu Yàlla daan dogal fa saasa, loola du ñu ko xelam, du dem ci xelam, làmmiñam du ko tudd, xalimaam du ko nangoo bind. Waaw, kooku fi mu àggoon ci Yàlla. Sëñ Moustapha Guèye Yarawaay nett na ma ne am na bis muy bind mook sëñ Abdou borom dër bi, Cheikh Abdoulaye Mbacke. Nee na bi ñuy bind, dañuy bind di weer, ndax booba machine amul pour móol. Nee na bi ñuy weer mu tàmbali daal ay dox, xam nga loolu da yàq mbind. Sëñ Moustapha Guèye Yarawaay nee na sëñ Tuubaa ne ko: "Moustapha," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Dama xoolal ma biñuwaar ga." Nee na mu dem xool biñuwaar gi, gis ko mu rek mu nekk ci yoon bu cuur bi. Mu ne ko: "Ma nga ci yoon bu cuur ba." Mu ne ko: "Dama toppale ko." Nee na mu toppale ko. Nee na ko bi mu ko toppalee mu daal di sewet. Nee na bi mu sewetee, maanaam taw ba taxaw. Nee na bi mu taxawee, nee na mu dellu si tàmbali bi, mu ne ko dafay def su biñuwaar gi nekkee ci ron bu cuur bi, suñu borom defe ne damaa soxla ndox. Waaw, kon kooku ratax ngir am digganteem ak Yàlla, foo ko takk weesu na. Waaw, loolu moo tax sëñ Mat Lamin Jóob di wax ne am na benn bis ku ñuy wax sëñ Modou Cissé génn ci ginnaaw këram jëm ci ak lëg bu nga xam ne dafa dox ba ñëw ci ay tànkam. Nee na lëg gi bi mu taxawee ci tànkam, nee na mu dàq ko, lëg gi nangu dem, nee na mu daal di koy jàpp. Nee na bi mu ko jàppee, nee na booba lu nit am ci lu lay kiimaan rek sëñ Tuubaa koy woon.
Nee na ñu ñëw fi fekk sëñ bi toog noonu di wax, nee na waa daal sëñ Mat Siise moom daal ne ko lii de ak lëg la Mbàkke. Maa ne ko cey lëg gi de dafa ñëw ngir firi sama tukki bi. Fekk bis boobu sëñ Mat Lamin Jóob nee na alxames la di 18 fan ci weeru màggal Tuubaa, muy bisu màggal gi jëm boppam. Nee na ñaar ne ko waaw Mbàkke, mu ne lëg luñ koy wax ci arab, ñu ne ko ak lëg. Moom mu ne waaw, turu lëg googu ci la may, moom la ma Yàlla fayee sama tukki bii. Daal ne alif gi Yàlla may na ma ci lijaaba, waaw, raa gi Yàlla may na ma ci ridwaanullah, ngërëmul Yàlla, waaw. Ndax sëriñ bi bi muy fii jógee dem ci géej gi 40 at la am, te booba jaaxal tubaab yi ngir ay mbiram moo taxoon yóbbu ko. Te ginnaaw bi amaat na 35 at yu nga xam ne mi ngi koy liggéey ci Yàlla. Kon jamono jooju muy wax loolu, ridwanullahi boobu mu doon wax, amoon na ko. Nuun gi mu ne an nafo njariñ, njariñ an nafo shamil kaamil zahiran wa batinan. Waaw, njariñ lu nga xam ne lu sax la, saayir ak baatin. Loolu it lu mën a xam la. Al baa bi mu ne mooy albarakatu, albarakatu daaimatu shamilatu zahiran wa batinan. Waaw, nee na bi nga xamee ne firi na noonu, daal di wax ne waa ji ki sëñ Mat Siise ne ko lëg googu nag na nga ko def ni bu la sab noonu jekkoon ni ngay bëgg mu def la ko. Waaw, sëñ Mat Siise nee na mu daal di ko yóbbu ba këram, mu jox ko ndox mu nguur naan. Nee na mu jox ko ñam mu nguur lekk. Waaye nee na bi muy dem it ku mu nee lëg gi sëñ Tuubaa la jóge, nee na muy raay def ni naan est-ce que di raay def ni ci boppam. Waaw, ba ñu agsi, nee na bi mu ko joxee lu nguur lekk mu nguur naan, mu dem ba ca ginnaaw kër ga, nee na bi mu ko cee rek la gën a di filli dem. Kon kooku mooy Cheikh Ahmed Bamba. Te ubbiku googu digganteem ak Yàlla ubbiku woon, wàll na ko ay taalibeem, ay taalibeem ñi nga xam ne mooy ñi sëñ Saam doon wax, ñi nga xam ne seen diggante ak sëriñ bi, maanaam seen bëgg sëñ bi dem na ba sëñ bi gënal leen seen bopp, muy ku mel ne Cheikh Ibra di ci borom guddi gi. Loolu li ma la ci jox tegtal, waaw, kii mi ngi tudd Sëriñ Mbay, Sëriñ Saïd Mbay Lo, Mbay Lay Lo, sëñ Madame Diop moo ko bind. Nee na dafa mas a toog tëdd ni ci lalam di jàng. Nee na am benn unk bu nekk ci kaw.